Asalaamaaleykum. Mbokk yi, maa ngi leen di jot li kàddu sëriñ bi. Sëriñ baa ngi leen di nuyu, di nu ndokkeel waa réew mi ak mboolem fu ab jullit nekk, di ñaan suñu Borom jaamu Yàlla gi nga xam ne ci la ñu nekk tey, Yàlla na ko suñu Borom nangu te làqal nu ko fa ñu ko soxlaa, mu jox nu ko. Muy bis boo xam ne nag xew-xew bi ci amoon deesul dañ mukk di ko fàttali, muy xew-xew bu am diggante suñu Borom tabaraka wa taala ak ab jaamam. Jaamam boobu di Sayidina Ibrahima alayhi salaam, mi Yàlla wax Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: thumma awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min almushrikin. Muy jëmm joo xam ne ku Yàlla ak boppam la. Mu mel ne nag saa bu ñëwee dees na ca jàng ana nu jaam bi di dunde digganteem ak boromam ak digganteem ak moroomi jaamam. Loolu suñu demee ci Alxuraan ji Seydina Muhammad indi danañ ko ci. Bu ñu demee ci Suratul Anfal, ma ngi ci ña ngi cay fekk muy wax ne fattaqullah. Loolu la ñu séq ak Yàlla, nit ñi loolu la ñu séq ak Yàlla, baal ko xel, di ko wattandiku ci ay tereem, di sàkku ngërëm ci ay ndigaleem. Ba loola weesoo itam, ni ñuy dunde ak nit ñi, mu daf ko ca leeral bu baax ne wa aslihu zaata baynikum. Te it nay ra tax fu ngeen dégg diggante bu xaw a am ñagas ñagas tuuti, na ngeen ca dox ba mel na war a mel. Yaar yooyu mooy am nag nit ki soog a teg tànkam ci tàmbalee jëfe ndigal suñu Borom: fattaqullah wa aslihu zaata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. Bu fekkee bëgg ngeen ñu leen wooye ay jullit, jéego boobu ngeen di jëkk a seqi teg ca ba ca topp, muy baal xel Yàlla, moytu ko ci ay tereem, sàkk ndigalam ci ay sàkk ngërëmam ci ndigalam. Mu mel ne dañ ko ne jullit dëgg-dëgg mooy kan? Innama alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Loolu moo feeñ lool ci jëfi Seydina Ibrahima ji nga xam ne moom la ñuy dundal tey. Bu dee ci suñu diggante ak nit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yéen ngëmam du ma sëkk lu dul dafa bëggal bokki jullitam ak ñim bokkal réew mi lim bëggal boppam. Laa yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsi. Misaal nu ko ci suñu jëmm yi nga xam ne ci la ñuy doxe, mu ne diggante jullit ak moroom ja ci bëggante ak yërëm ñeewantente, na xool aw yaramam, dana xam ne yaram wi su bëñ dee metti, benn cër dutu yëngu ngir jàppale ko ci mettitam woowee. Su tànk dee metti noona, su loxo dee metti noona, su ay gët di metti noona. Muy fi muy waxee ne masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathali ljasad ida shtaka minhu udwun tadaa lahu sairu ljasad bissahari walxumma. Loolu nag ci suñ jamono mën naa gën a yaatu, mooy képp koo xam ne da ngeen a séq lu ngeen mën a gudd séddoo, ngeen jàppe ko jenn jëmm yor wenn, lu cay metti rek metti ci ñépp. Lépp lu nit yëkkati it tamuy lu mu war a yëkkati, lu diine nangu ak taalibe nangu ko it, ñépp ànd ci ak moom. Waaye ni ñuy boole dund suñu diggante ak suñu Borom, li war ci suñu diggante ak moom ak li war ci suñu diggante ak nit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënk na ko ci benn xadis boo dañu koo laaj: yaa rasulallah alayka sallallahu alayhi wa sallam, dama bëgg nga tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee Yàlla dana ma gën a bëgg, nit ñi gën ma bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: da ngay bàyyi àdduna, bañ caa am soxla lu dul diir bi nga fiy nekk lay doon lu mu néew néew, nga fexe ba teg sa tànk ci ndigal suñu Borom. Su boobaa Yàlla dana la bëgg. Waaye it nit ñi it, soo bëggee ñu bëgg la, da nga leen di bàyyee liñ yor, te loo am nga woo leen bokk ko ak ñoom. Yaa rasulallahi, jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam an Saad ibni Saad as-Sa'idi fa qaala: ya rasulallahi, dullani ala amiltuhu ahabani llahu wa ahabani nnaas. Fa qaala: idhab fi dunya yuhibbuka allah wasad fi ma inda allahi yuhibbuka nnaas. Waaye loolu bu ñu ko gënee tënk mu gàtt, sëriñ bi nee na nañu settantal bu baax a baax xadis bi may bëgg a jàng te yóbbaale ko kenn ku nekk di ko nafarak.
Jële nañ ci ku ñuy wax Abu Mas'ud, Abi Mas'ud Uqbat ibn Amr al Ansari al Badri, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent yi fi jëkkoon a jaar, gaa yaa ngi fàttaliku ci ñoom genn kàddu goo xam ne jamono ju ne day mën a dox. Kàddu ga mooy: su amul kersa, lu ko soob na def. Inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al ula: ida lam tastaxi fasna ma shi. Loolu nag suñ ko jàngatee ci jamono ji ñu toll, danañu gis ne ay waxante saa su ne day jóg, ku ne di wax moroomam, waññil ay weex-weexam ak ñuul ñuulam. Waaye suñ delloo ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu tënku ci kersa, duñu wax kenn dara, te ku ñu waxee duñ ko gestu ba di ko delloo lam ñu wax. Sëriñ bi ne nañ ko baal xel bu baax a baax te yóbbuloo ko. Yonent bi daal nee na koo xam ne kersa jeex na ci moom, Yàlla nu ci Yàlla musal. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala, jaamu Yàlla gi ñu ci def tey, mu nangu ko. Bu ko nangoo, nañu ko na ko ful, te lu mu wax dana ko def. Inna la nudiu ajra man ahsana amala. Dencal nu ko te tañ bañ cee gis sunu la. Di ndokkeel ñépp, tey balu xaq ñépp, tey baal xaq ñépp. Di ñaan, sëriñ bi nee na kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam ak ñeneen ci digg bi ak ñeneen ci ginnaaw ñépp ak ñu topp ci ñoom ak ñañ topp, Yàlla may leen fan yu gudd te dëgëral seeni taxawaay. Di ñaan Yàlla it suñu moroomi jaam yi nga xam ne ñoo fi bokkoon ak ñoom nekk daaw te fekke wuñ ko ren, Yàlla leen Yàlla yërëm. Sëriñ bi it nee na mi ngi leen di jaale bu baax a baax a baax kenn ci njaboot gi nga xam ne ku amoon taxawaay ci dëkk bi te bàyyi ko fi fan yi rek. Mi ngi ñaan ñëpp ñaanal ko. Kàddu yooyu sëriñ bi waxoon ne nañu ko jox. Lu ci neex a dégg daal wala mu yomb a jàpp, maa ko nettalee nam ma ko waxe woon. Lu ca mel ne nit ci man mii la. Di ko ñaanal moom itam suñu borom bàyyil na ko fi, mu yàgg taxaw taxawaayam bi muy taxaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allahumma amin. Amin.
Amin.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.